Yee sama gars yi, maa ngi leen di béggee bu baax a baax te di leen ziar. Dafa am loo xam ne dafa xew tey, ma bëggoon ñu waxtaan ci, mais balaay boobu dama leen bëgg a andil benn vidéo ngeen seetaan ko ba pare, après ñu doog a ñëw wax ci li nga xam ne moo xew tey. Sama gars yi, ñu dem.
12 millions la doomu Fatou yow Lawbe mi yoreel Mimi mi la doomu Fatou Lawbe bi yoreel 12 millions. Xam nga 12 millions, c'est pas 12 000, c'est pas 700 000, 12 millions la ko yoreel. Kon xeex bi Soko dina si soobu, parce que dinaa ko woo téléphone, dina si soobu xool moom nu ma la ñuy jàppale. Moom mooy xam nag nan la ñuy jàppale. Man loolu côté boobu mënuma ci wax, mais man nu ma la ñuy jàppale, dinaa leen jàppale ba jusqu'au bout ba ngeen jot seen xaalis. Waaw, parce que ñu def demande nag bëri na, ñii ñan lañu, ñii ñoom ay victime lañu. Wax naa ku nekkul victime bul def demande, ku fi nekkul victime bu leen di def demande. Live ci boppam ngeen waroon jël 280 personnes yi fi nekk, jël leen live bi, ku nekk jox ko 10 personnes, ndax bu nekkoon seen sœur bëgg ngeen ku ko taxawu, bu nekkoon seen yaay bëgg nga ngeen ku ko taxawu, bu nekkoon seen jabar bëgg ngeen ku ko taxawu. Kon ñii tey am naqar ñëw bu ñu ñëw ci internet bi, ñëw ñëw fi pour weer leen, parce que dañoo sonn, dañoo sës, muñu tuñ leen jot téléphone, nangutuñoo wax ak ñoom téléphone. Buñ leen woowee dañ la ñuy manqué de respect. Xale bañ doon wax ak téléphone démb rek, xale bi bu ma ko calmé wu woon, xale bi da doon dugg ab sam yi ba romb ko. Comme problème bi dem na ba tollu fii, fii lañ koy andi. Ah, dégg naa yéen ku leen yoreel xaalis da nga ñu koy andi ci internet bi, sabaj ko ko, ñëpp xam ne kii yoreel na leen xaalis ba kooku fay leen. Léegi yéen nañ leen andi fii rek.
Sa doom boobu bu màggee sàcc lay doon, bandi lay doon.
Waa.
Client lay doon, ndax yow bi la Fatou Laobé di am ameewu la lu set, moo tax nga nekk mag di sàcc.
Ah.
Sa cottu nay nga.
Merci, pare nga.
Waaw.
Pare go.
Di jël natt jàmbur yi di ko triyaane, di sàcc natt jàmbur yi, sa doom boobu.
Waaye kenn laay fële gu ma nag.
Amul lëppal ndayam.
Waaw.
Yaa yor sa jëkkër gi, yéen ak seen famille yëpp bu ma leen yéen seen yéen a gën a ubbi seen lëppal nday ci Sénégal ci li Yàlla bind.
Waaw.
Yow day Fatou Laobé, sa papa, sa jëkkër, yéen ñëpp seen data nday.
Waaw, merci.
Xaalisu jàmbur yi ngeen di lekk du leen jig. Yow ngay caga bu toj sa cottu ndey.
Merci.
Di jaalo nekk Touba foofu, xale góor yëpp katt la ci biir criminalité yaay Touba, ñi nekk police Touba.
Soo paree rek nga ma coupé la. Waaw, maa ngi ci live.
La ci gémmiñ, katt la ci nopp, katt la ci fépp lañ la katt, dooma xaraam bi kattal sa lëppal nday fële.
Merci, thank you, jërëjëf.
Sàcc bi nga doon jël natt jàmbur yëpp tërëx ko, lekk ko ci sa biir dina fu ñu taseeg yow ci biir Touba dinañ ubbi sa lëppal nday. Yow sàcc bu mag bi nga doon, sa yaay sàcc na, sa papa sàcc na. Yow nga xam ne sa yaay sàcc moo tax mu jur la, sàcc la àndaloo moo tax mu jur la, amoo baay. Kattal sa ndey fële.
Waaw.
Bindal ki ñuy saaga rek, ki ñuy saaga.
Enregistrement baa ngi nii.
Waaw kay, bindal aar seen lépp.
Waaw, bu ñemee na defaat mais lii ba ci laay.
Enregistrement baa ngi nii.
Na defaat laay.
Waaw.
Na def laay.
Enregistrement baa ngi nii.
Waaw, léegi waaw.
Ak tapata leen ngeen partagé 76.
Sama gars yi, ñoo ko déggandoo. Li tax ma andiwaatal leen vidéo bi, vidéo bi nekkul lu bees, yàgg na. 2024 la woon, beneen bi 2023 la woon. Mais tey buñ xëyee dañoo déggaat lu bees tàq loo xam ne que nii ci même personne bi moom lañ ko waxaat, muy benn doomu Fatou Laobé. Bi ma ko yëgee ma ne non, kii xanaa du femme bi nga xam ne moom la gars yi doon wax en 2024 ci ay live naan da leen yoreel xaalis ay femme. Ma ne est-ce que moom la? Xaaral ma dem xool. Bi ma xoolee gis image yi laa xam ne que moom la, moom lañ ko jiiñaat. Nga xam ne kon cas boobu noonu nekkul lu bees, nekkul lu bees. Un mois ci ginnaaw rek gis naa ki nga xam ne mooy Sokono Stress def ci benn live di ci wax, ba benn femme yéeg ci live bi di wax ne que doomu Fatou Laobé boobu noonu daf ko yoreel xaalisu na tam.
Léegi man maa ngi si live bi, mais dama lay expliquer. Buri Ndiaye, man maa bokkoon si natt bi. Sama compte TikTok mooy Mimi 82, mais sama vrai tour mooy Buri Ndiaye, comprendre?
Ah, yow yaa doon def envoyé yu bëri yooyu.
Merci, man la.
Yow li nga yónnee dafa bari.
Man la ñu lekk 12 millions yi.
Mais ñu bari gëmun ko woon, ba ci man mii sax dama ne ah, Soko comme daa amoon problème ak Fatou Laobé, xam naa loolu tax muy def affaire yooyu noonu. Mais moom yàgg nañ koo dégg ci mbiri affaire natt ay yoreel xaalis, parce que live yi ma leen tegal fii te am na yeneen yi ma leen tegal ci fin vidéo bi yàgg na trop. Kon mbir mi nekkul lu bees. Léegi nag li ñuy wax sunu maman Fatou Laobé, parce que sànq maa ngi koy déglu ci benn live mu ne sama doom ji lépp lu ko dal rek man la, parce que maa weñaar loxoom, xawma lan ak lan. Maman, Wolof Njaay day wax ne Luy naan ak yuur bu agsee ci doq faxas ko jot na. Te yow lu mel nii yàgg nañ la ko signalé, ay nit di def ay live di la booleeg sa doom ji naan la dañu yoreel xaalis, sun xaalis natt na la ko jox, ba koy saaga di la wax lu nekk nga koy dégg. Loolu nag waroon naa tax nga teel a jóg artu sa doom na ko arrêteel affaire natt yi nga xam ne moom ngay def, ay nattu ay millions, ay nit naan yoreel na ma ci xaalis, ñuy dem ci di ko taf ci ay live, ñii di ko dugal ci YouTube bi, TikTok, fu nekk. Kon nag bu ñu demee ba tey jii ñu jàpp ko ci mbir mu mel noonu, ñun duñu bett parce que yàgg nañ ko ci dégg. Bu ngeen demee TikTok ay live yu dul jeex ngeen gis yoo xam ne ay nit ñooy ñëw di wax ne que femme bi daf leen yoreeloon seen xaalis te ba tey jox leen ko, ñii di mer di ko saaga. Kon nga xam ne lii yàgg naa am. Xaj na nag dañoo ñëw ba ci 2024 bi mu daje koo xam ne moo ko gën a dëgër bopp, gën ko wowle, ëpp ko jot, dàq koo lijjanti, dem ci yoon ba yoon jàpp ki nga xam ne mooy doomu Fatou Laobé boobu noonu ci natt boo xam ne daf ko ko waroon a teggal, teggalu ko ko, mu leen di woo téléphone nangu koo jël. Ay natt oto lan wax, mais yaayam bi mu ñëwee nee na natt bi du ay natt oto, ay nit la yoo xam ne que dañ ko bëgg a yàqal et tout ça. Maman, waxal ak sa doom ci quoi. Te yow nekk nga nit boo xam ne que ci biir Sénégal ñëpp la xam. Comme mbir yu mel nii war nga jomm ñu koy dégg ci say njaboot, parce que nekkul loo xam ne lu rafet la, way la woo xam ne que du fay ba ilaa yow mi diini. Parce que vidéo yi nekk ci net bi mënoo ko dindi, yow sa moroom mënu ko dindi. Jëf la joo xam ne daf fiy des, ay doomam, ay sëtam, ay sët sëtaatam ñëwaat di ko gis. Ndax lan? Ay xaalis, ay weccet. Am na yoo xam ne daray àdduna daf ko jarul. Léegi mu ngi nii police arrêté na ko, jàpp ko, te teewul dina fay ñi nga xam ne daf leen yoreel seen xaalis par force ak doole mbaam, parce que ñaqu doomu aadama yi loo xam dañ ko liggéey bokk ko ci natt, yoreeluñ ko xaalis, yoreeluñ ko dara. Kon c'est normal ñu laaj ko seen xaalis, bu leen ko nangut a jox ñu teg ko ci yoon, parce que dëkk bi dafa am yoon. Te changement bi nga xam ne moo am ci nguur gi nga xam ne moo fi nekk, noonu la changement amee ci biir police ak gendarmerie. Ay kii doomu diw la ak doomu diw la, rakk Bamba Niass la ak rakku Lamine Fall ak Assou Ndiaye, amul fii de. Képp ku fi wàcc ci yoon, boo demee gars yi dañ lay teg ci yoon, parce que dañ fi woote lan? Jub, jubal, jubbanti. Xiir gi ku mu war a dal daf lay dal. Xaddee ko nag balaa ngay lakkale. Te Olof Njaay day wax ne lépp luy naan ak yuur bu agsee ci doq faxas ko jot na.